Asalaamaaleykum mbokk yi, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar. Seen xarit Marichou moo ñëwaat fii seen Manachou TV, di ñaan jàmm Sénégal, Yàlla defal jàmm, def ko ci àddina wërngël këpp. Di remercier bu baax, am kontaan te mbégte sama gars yi ñi nga xam te ne abonné nañ ci YouTube bi. Bégg naa ci ñoom trop, macha Allah. Yéen a ngi koy aimé, yéen a ngi koy partagé, seeni commentaire daf may dooleel, macha Allah, mooy tax ñu xam fu ñu teg fi ay tànk. Di remercier waa Facebook bi nga xam dama jàkkaarloo ñoom chaque samedi, ñuy aimé, di partagé, di def ay façon di commenter aussi. Bégg naa ci yéen trop, mënuma leen fay. Yàlla mi am fay, Yàlla na leen Yàlla fay. Kontaan naa ci yéen bu baax a baax a baax. Di leen wax ne yéen seen émission ñiy tas kër, comme ni ñu ko faral defee chaque samedi à partir de 13h. Tey nañu bëgg indi thème ba nga xamante ne thème bu doy waar la, thème bu sensible, thème ba nga xamante ne ñun ñëpp a ngi koy dund, actualité la ak façon bu nekk ni ñu koy dundee aussi tamit. Avant tout, ñoo xam ne c'est suñu ay sponsor, ku ci mel ni Maman Africa moo nekk suñu sponsor leader, macha Allah, ci ay produits bio ak ay produits africains yoo xamante ne macha Allah ci lu lay dox, lépp lu naturel ci nit da ciy dox, macha Allah. Waxoon naa la Maman Africa dafa nekk am promo, am na produit yi mu commencé di maye. Produit bi maye des na deux, deux yi daal moo ci des, lu ci mel ni beurre de gombo ak poudre kalta gommage la. Beurre de gombo expliqué woon naa leen ko, mais dama leen ko expliqué waat. Dafa riche, apaise des peaux grasses, lépp lu peau grasse sa kanam da koy dindi, mais niin niinu kanam da koy dindi, day régénérer sa peau, da koy protéger aussi. Anti vergeture la, mais maanaam réew may entraîné wu wala ngay diw produit bu fort wala nga nekkoon en état nga accouché, da ngay gis sa biir day am ay rew, sa peau ji, sa yaram bi day am ay rew, nga koy dindi ba mu set. Anti âge, boo sentir yaa ngi commencé am ay rides sa kanam, yaa ngi sentir yaa ngi mel ni ku magal, ñu naan temps da nga xaw a mag, nekk mag, affaire yooyu noonu, boo ko utiliser da ngay rajeunir sa yaram. En plus dafa baax ci bopp, karaw bi damm, kanam karaw bi ruus, da koy faj ba mu set wecc. Bii nag ku ci bëgg da ngay woote léegi 77 508 93 16, ma may la ko léegi ndax Mama Africa moo koy maye, macha Allah. Beurre de gombo bi. Bii nag poudre kalta jaune la. Poudre kalta am na jaune, am na orange. Bu jaune bi nag action rapide la, boo ko utiliser da ngay gis da ngay gommer sa kanam naturellement la, da ngay gis résultat si saa si. Da nga koy boole ak sa meew, def si sa lem, def ci sa huile boo am, nga boole ak moom, nga mélanger ko. Soo ko defee 15 minutes, boo dindee sa kanam da ngay gis résultat si saa si. Poudre kalta jaune bi nag des na fi, Mama Africa moo koy moyen, moo koy maye. Ngeen woote 77 508 93 16, su ko defee ma mën leen jox produit, ñu mën leen ko livrer si ngeen bëggee, incha Allah rabbi. Merci beaucoup Mama Africa. Te en plus nee naa ne ay produit dafa nekk en promo. Li mu doon jaayee 1000 moo ngi koy jaayee 3000, li mu doon jaayee 2000 moo ngi koy jaayee 1000. Kon macha Allah, boo leen ko woowee ci ay produit am rek, incha Allah rabbi, di ngeen ci am ay satisfaction totale. Moo xam ay bijoux la, moo xam dàll la, moo xam sac la, lépp lu ngeen bëgg daal ci produit africain rek, Mama Africa boo leen ko woowee rek ci 77 523 18 39, 77 523 18 39, soo leen ko woowee rek mu jàkkaarloo yéen, defante yéen yu baax, expliquer leen noo koy utiliser et tout. Merci Mama Africa, moom bokk ci ay sponsor. Ramicha Live, borom make up, borom chic choc chic. Tey nag make up moom, tey man maa make up sama bopp, gis ngeen ay jaxase ménage ak laa def, xam naa dara baaxu si waaye, mais nag maa ngi koy remercier bu baax. Tey dafa am programme moo tax mënu moon maquiller. Maa ngi koy remercier bu baax. Képp ku bëgg maquiller da nga koy woo si 76 319 42 03, macha Allah. Soo ko defee mu def ay déplacement ak yëpp, ay maquillage moom gis ngeen ni muy maye, macha Allah. Di remercier waa Kaneen Beauté, ñoom it si ay maquillage moom yu doy waar la ñuy defar, ay maquillage yu toog. Ñooy ba cité Aline Sow. Boo leen contacter ci 77 732 92 18, lépp luy xeetu maquillage ñoo ngi ci, pédicure, manucure, lépp lu jëm ci wàllu beauté jigéen rek ak góor sax ci la bokk aussi. Te boo leen ko wooyee rek, incha Allah rabbi, dina defante yéen lu baax. Merci beaucoup waa Kaneen Beauté. Di remercier waa Dadouche. Dadouche temps yi ñoom ñoo jël en main, ñoo may defal ay soins du visage, di ma defal ay pédicure, ay manucure. Gis ngeen ay loxo yu nooy ngay am, tànk yu nooy, kanam bu set, sa kanam bi briller. Ah, Dadouche macha Allah moo ngi ba cité Fadia. Boo leen ko contacter ci numéro téléphone am, macha Allah, 76 351 99 59, 76 351 99 59, macha Allah, mu defal leen ay soins de visage amul fenn, ndax lépp lu acné sa kanam da koy dindi, peau grasse moo ci mën fuuf, lépp lu impureté bu nekk sa kanam sonal la, wet, picc, tache, li la sonal sa kanam daal, boo demee ci Dadouche, incha Allah rabbi, dina la ko dindi ba mu set wecc. Sa tànk bu xaree dëgër këcc, boo dëgg mu yuuxu, boo tëddee ci dara lonko dara bi yóbbaale, da koy dindi ba mu set wecc. Kon merci beaucoup Dadouche.
Mooy ba Cité Fadia. Di remercier aussi maman Diatou, borom vaisselle yi, borom vaisselle yu chic yi, da lay jaay, conseil la, macha Allah. Moom it mooy ba Cambérène 2. Soo leen wooyee si 77 510 57 93, mu defante ak yéen lu baax, jàkkaarloo ak yow, defal lu baax, expliquer la, comprendre la, ba pare da lay conseiller sa ménage. Yàlla boo nekk nouveau marié wala nouvelle mariée, da lay expliquer, conseiller la, teg la ci axe, wax la li ngay utiliser. Kon maman Diatou, macha Allah, mère bu baax la, day jàppale xale yi si sëy bi bu baax a baax. Kon ay vaisselle am nag yitte woon nañ ko loolu. Boo leen ko contacter si 77 510 57 93, mu defante ak yéen lu baax. Ñooñu ñoo nekkoon suñu ay sponsor yi nga xam te ne ñooñu gunge suñu émission ñi tas kër yi. Nee na feccu riir bu neex, nday jaay jàpp ca mbagg yi. Waaye yéen waa Facebook yi ma jàkkaar yoon tamit, yéen a jàpp ci combat bi, ndax yéen a ngi commentaire, yéen a ngi koy partagé, yéen a ngi abonné, yéen a ngi koy suivre, macha Allah. Ba émission yi, macha Allah, ñu dañu am yàq, dañu am sawarte yàqamti jàkkaarloo yéen ba indi leen ay thèmes yu doy waar, thèmes yu neex, thèmes yu sensible yoo xam te ne dañ ci mën di wax, di ci duut baaraam, ku nekk di ci participer. Émission bi nag commencé na tey jii nag. Tey jii ma bëggoon waxtaane xeebaate. Xeebaate dalaa bëgg ñu waxtaanee ko tey jii, ndax dafa nekk la nga xamante ne dafa situation bu grave la, ñun ñëpp ñu ngi koy dund ak manière bu ñu koy dundee. Xeebaate nag, bu ñu ko dégg, bu ñu yaakaar ne ci wàllum koom-koom la, léegi dafa am alal, yow yoroo alal, ñu xeeb la. Am na ci xeebaat tamit nekku ci ay askan, naan man sama askan bi dërëm ak dërëm ay mën a ànd, fukk fukk mën a ànd, ñaar fukk ñaar fukk ñu mën a ànd, kii du sama nawle, kii nawloowu ma ko. Loolu lépp ci ay xeebaate la bokk. Xeebaate dafa bëri ay façon. Boo duggee ci kër yi, fa la wulee ñaay. Da ngay dugg ci kër, gis ay magarak di xeebante, ndax ki situation décanté wu na, Yàlla ubbil la ko bunt. Yow kii situation demeewul noonu, ñu lay xeeb, xeeb la carrément ci kër gi, du la boole ci benn programme. Lépp lu xew ci kër gi yaa koy mujjee yëg. Moo xam xew bu takk la, moo xam gént la, moo xam soirée la, moo xam lu mu mënti doon ci kër gi, yow mi ñu xeeb ci kër gi, yow yaa koy mujjee yëg. Boo saagane sa doo ko yëg, ci mbedd mi nga koy déggee. Mu nekk ay xeebaate yu ñaaw, xam te jukko yu ay jukko yu bon la. Xeebaate bi ñu ko mën a expliquer de, maanaam daal racisme laa ko mën a tuddee. Benn instant racisme laa ko mën a tuddee, ndax boo raciste doo supporter dara, doo supporter nit ki ci dara. Moo xam jëfam la, moo xam waxam la, moo xam comportement am la, doo ko mën a supporter. Da ngay gis sax ñu bokk ndey ak baay di xeebante seen biir. Xeebante googu ma doon expliquer sànq, nga xam dañuy nekk ci kër, ñu marginaliser biir kër gi parce que sa situation demeewul noonu. Lépp lu xew ci kër gi du leen ci boole. Da ngay gis bu ñu amee soxna, bu dee góor la mu am soxna ci biir kër gi, soxnaam sax dañ koy marginaliser waale, duñ ko boole ci benn programme. Lépp lu xew ci kër gi moom du yëg, xamaluñ ko dara. Xewam sax dañ koy soofantal, xewam sax dañ koy xeebal xewam, parce que dañoo xeeb jëkkëram. Kon mu nekk ay situation xeebaate yu ñàkk fayda nga xamante ne ñoo ngi koy defante ci biir kër yi. Da ngay gis ñi nga xamante ne sax ay doomi ndey lañ sax nekk ci biir kër gi di xeebante, te yéen a bokk même meen bi ngeen nàmp, ngeen di xeebante seen biir, parce que lan? Maa gën a rafet kii, maa ko gën a dàq sañse, maa ko gën a chic, maa ko gën a xam ay nit ñu am classe, kon kii du sama nawle, kii du ma bokk moom dara, kii du ma jëflanteeg moom dara, sekkuma moom lenn. Loolu mu nekk ay ñaawteef yi nga xamante ne ay xeebante yu ñuy defante suñu biir. Ba ci ay doomi baay, da ngay gis doomi baay dañuy xeebante bu baax a baax a baax a baax a baax. Ku ci ëpp situation sa morom rek, wan ko ko carrément, yow doo jëflante moom dara, yow bokkoo moom, day mel ni comme yéen ñaar ay ennemi ngeen ci biir kër gi. Comme mu nekk ay situation yu ñaaw. Da ngay gis ay doom xeeb seeni waajur yi, doom xeeb ndeyam, moo xam doom bu jigéen la. Tey ji bu amoon copain du ko indi seen kër. Xëy na sa situation kër nu mu bindoo la, maanaam sa situation kër naatu yenn naate tax ñuy wax, mais am na fuñ fu leen Yàlla sutura, am na fu ñuy tëdd. Yow nga ne sama kër néeg, benn néeg bi sama yaay yor, du ma ci indi sama copain, xalaatuma ko, parce que benn néeg bi fa la ñëpp di nekkee. Waaw, du ko defi génne fi, xeeb nga seen waa kër. Mu préféré nga préféré dem wuti ji yaayu mbedd, wala jël sa copine, sa kër copine, yóbbu fa sa copain di ko fa recevoir, di wane ne carrément seen kër boo ko toog bu ñuy toggee doo ko lekk, ndax xeeb nga seen waa kër na la ñuy togg mbaxal ba ñuy togg leen Yàlla séddee, yow xeeb nga ko, ngeen doo ca lekk. Sombi ba ngeen di togg, yow xeeb nga sombi ba, yow la nga bëgg ay sandwich nga bëgg, ay hamburger nga bëgg, wala ay pizza nga bëgg, nga préféré génn. Xeeb seen waa kër la ñuy togg, la ñuy sol seen waa kër sax, jéemoo jëflante ak ñoom dara. Ku la ci àbba yére tey nga dee, wu tax mooy àbba yére ki def maa yab, kii waruma ab dara, mel ni yow bokkook nit ki, yow yéen mel ni bokkoo leen dara. Kon xeebaate day gis nga xam day jël ndeyam xeeb ko carrément, jël baayam xeeb ko carrément, amaana yi bàppam. Waajur waajur la, ak nu mu mënti mel, waajur waajur la. Bu dee naankatu sàngara, moo xam du bon la, daf mënti doon sa waajur, Yàlla moo la ko seetee, kooku waroo koo xeeb, ndax ba mu lay jur xeebu la. Kon boo demee ba màgg waroo koo xeeb. Am na ñoo xam ne dañuy préféré génn seen kër.
Abandonné seen yaay ak seen papa, dañuy mel ni ñëw boo leen laaj ñu ne amuñu papa, amuñu yaay, sama papa gaañu ne, sama yaay gaañu ne, ak jirim la. Dañuy préféré ñoom nekk jirim, ndax la xeeb nañ seen famille, xeeb nañ seen i waajur, ut yeneen xarit, ut yeneen famille. Doo comprendre nit ñi benn instant lu nekk seen bopp yi. Kon xeebaat dafa nekk lu sew, lu sew a sew a sew a sew, te nit ñi dañ koy def te doo comprendre pourquoi lu tax ñu koy def. Lépp ci xeetu racisme la rek. Da ngay gis nit nga nekk ci biir kër, jànq bi nekk ci kër gi, nga xeeb jànq bi ci kër gi parce que la day daan dooleem, weer dee dee ñu war ko fay, nga xeeb ko ndax li mu nekk ci kër gi war nga ko mën a jàpp ci kër gi, di ko malmené ci kër gi, di ko torturer ci kër gi, parce que jànq la ci kër gi, wala booy la ci kër gi, wala gardien la ci kër gi. Yow nga xeeb ka ba booy lekk sax doo ko boo ko boole ci bu ñuy àndandoo bokk noo ci biir bool bi lekk. Dangay préféré nga tibbal ko, wala bu desee nga desal ko desiti, dajale ko desiti, jox ko mu lekk. Lépp ci ay xeetu xeebaate la, lépp ci ay xeetu xeebaate la. Kon famille ñoo ngi tas ci ay détails yu ñàkk fayda, famille ñoo ñuy yàqu ci ay détails ñàkk fayda ndax ay xeebante. Xeebante mu nekk lu ñaaw. Da ngay gis sax ay xarit yi ànd sax dañuy xeebalante, ku nekk di wàññi, ku nekk di jëm wàññi sa morom. Sa xarit bu sañsee ba tëll la, nga xool ko kaw ba suuf, xamal ka ni nga sol dafa nekk lu simple la. Nga gis sa xarit mu sañse, xëy na kooku moom bëggul lu fës, moom dafa simple àddinaam, sol lu simple, yow nga koy xool di jéem a calculer li mu sol ñaata la. Da ngay gis ñuy ànd, gis ki xarit bi taxaw, nga xool kii li mu sol, nga ne kii la varul 3000 la sol, leer ma ci fëgg jaay bi la dem solo, kii du ma ànd ak moom, xeeb ko, kii daf maa bëgg a wàññi, kii daf maa bëgg a toroxal. Tey ngeen ne da ngeen di ànd te yaa rek tax nga xeeb ko ci loolu. Kon xeebaat dafa bëri ay façon. Nga gis ay góor ñi ànd sax dañuy xeebante seen biir. Kenn ki da ngay gis situation, peut-être situation moo gën a baax situation moromam, buy ànd da ko koy won carrément, bu ñuy dajee ci milieu da ko koy won carrément, bu ñuy commandé lekk, kii bu commandé sandwich, moom lay commandé ay poulet, wan ne ko carrément man damaa yor, xeeb la carrément ci milieu. Bu booy wax ak moom sax da ngay gis mu lay soofanta, mel ni ku la déggu, nekk ci téléphone am di zappé, di def manipuler. Mu nekk ay xeebaate yu sew yi nga xam te ne dañ koy defante suñu biir. Kon xeebaate dafa yaatu, dafa yaatu. Da ngay gis sax ay doomi ndey, ay nit, ay xarit yu ànd ba tey maa ngi ci, nga ne yéen ay doomi ndey kol crazy ngeen. Am ñoo xam ne lu ñu préféré ànd ak yow ci milieu toroxal la, dina wan ne carrément xeeb bi ñu la xeeb fii la toll. Nee na nañ ànd milieu sàngam, jaru sol lu baax de, moo solo lu simple rek, nga sol lu simple ñëw, moom mu sañ sa ba mel ni per, boo duggee ñëpp di la xool, xeeb la ci ay biir ay xaritam, xeeb la ci biir ay milieu. Mu nekk ay ñaawteef yu ñaaw dañ koy defante suñu biir. Dangay dem ci bërëb liggéeyukaay yi sax, nga gis gars yi di xeebante seen biir, clan yi ay clan, ñii ñooy ànd, ñu yor oto ñooy ànd, bu ñu jënd añ ñooy ànd, ñu yoru oto nag ñoom ñooy ànd seen biir, def ko ay clan, ñoom seen biir ñooy waxtaan, ñoom seen biir ñooy demalante, ñooy jëflante. Kon xeebaat dafa bëri ay façon. Da ngay gis ñi nga xamante ne sax xale yi, surtout xale yi ci la gën a méttee. Day gis xale biy jàngi, yaayam xëy na solo ko benn tubéy rek, benn buddi rek, mu dem yoonam, fekk fa ay fils à papa wala fille à papa yu soof yi nga xam ne dañoo ñàkk xorom, ñëw ñu lay xeeb naa la moo xoolee kii li mu sol. Xale bi yaa ngi koy terroriser. Am na xale yu bari ñoo leen terroriser ci biir école yi ndax lañu sol, lañu solee ni mu simple. Amaana sa situation demeewul noonu, yi seen yaay mooy seen papa moo ñu góorgóorlu, du xool ñu mu dugalee seen école, mu leen defee ñu jàng, am éducation école. Mais nga gis seen morom dañ leen di xeeb. Dangay gis sa professeur dañ leen di ber sax, dañ leen teg ne le xale bi bokkatul ci classe bi. Yow kooku déjà yaa ngi ko bëgg a jàngal, mais yaa ngi koy traumatiser, parce que heure bu foo ay xaritam da ngay gis xale yu koy wax sama xarit, su may waxtaan ak ñoom rek dañ may dañ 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 dañu jël mbokk bi ci ligne bi. Allo, allo.
Allo.
Salaamaaleykum. Ah, Mama Africa.
Mama, na ngeen def?
Ñoo ngi fii, yaa ngi ci jàmm?
Jàmm rek.
Maa ngi lay ziar.
Delloo ziar.
Ah, namoon nañ la, gëj nañ dégg sa woote.
Ñàkk am jot rek.
Waaw, borom promo yu baax yi.
Ah, yéen ay borom ak auditrice yi.
Waaw, gars yi kontaan nañ ne produit yi baax na yi nga may de, macha Allah.
Ah, na leen jig ak jàmm.
Ah, amiin waay, amiin.
Na ngeen def nag?
Ñoo ngi fi rek.
Ñoo ngi nuyu sa téléspectateur yi lay seetaan ñëpp, di leen bégee.
Ah, ñoo lay fay bu baax, di la rebégee.
Di leen nuyu bu baax yow it nag.
Ah, kontaan naa ci woote bi, macha Allah.
Ah, kontaan nañu.
Loo ñu mën a wax suñu émission bi, xeebaate gi?
Xeebaate.
Ah.
Koo fekk kuy xeebaate dara du nitu dara.
Ngeen ne koy xeebaate du nitu dara.
Du nitu dara.
Ah.
Waaw.
Déedéet kay.
Ndax xeebaate weesuwul doomu aadama ni yow.
Waaw.
Yàlla boole leen sàkk. Nga am bët mu am bët, nga yor loxo mu yor loxo, nga yor tànk mu yor tànk, nga di ko xeeb ndax lan? Alalu àdduna.
Alalu àddina, billaay wallaay.
Am na ñenn ñi buñ la ëppalee dërëm, pour ñoom ñoo la gën.
Billaay wallaay.
Am na ñoo xam te nag yoroo ñoo dara, waaye pour ñoom kuy dox ci kaw suuf ñoo la gën.
Billaay wallaay.
Gëneel du loolu. Nit da ngay gëm sa bopp. Ñàkk gëm seen bopp rek a tax ñuy xeebaate.
Dëgg la.
Waaw, nit boo gëmee sa bopp, xam yaay kan. Pour man waroo xeeb kenn.
C'est vrai.
Yàlla mooy may. Ku doon may sa bopp doon multimilliardaire.
Ak a leer.
Man de boo doon may sama bopp, war na Yàlla duma fi nekk di jaay ay produit. Damay toog am sama limousine, ah, am samay jet privé. Waaye Yàlla mooy maye.
Yor say milliards yu bari.
Wala samay milliards yu bari.
Billaay.
Nit ñi nañu bàyyi xeebaate. Yàlla bind te boolewul doole mu yem.
Dëgg la.
Bàyyi leen nit ñi, boo leen ëppalee juróomi dërëm wane sa bopp, fëgg dënn. Fii loo fi am am nga ku la ëppale.
Dafa leer.
Loo njool njool am nga ku la sut.
Dëgg la.
Kon nànk daa baax.
Wallahi.
Nañu bàyyi xeebaate. Foo fekk ku xeebaate, boo xoolee ba ca biir, psychologiquement parlant bopp bi taxawut. Psychologiquement parlant am na lu dikkut. Dañ naan nag jëm naan si wuñu, nag yi naan si wuñu.
Nagi naan si wuñu.
Waaw, psychologiquement parlant boo ko xoolee, xolam neexut. Li muy dund neexut, moo ko tax di jël yooyu di ko def comme genre barrière. Bëgg fatt nit ñi.
Waaw.
Waaw, ñu ci bari nag ay malade mental la ñuy doon. Xam nga nag dañuy jàpp dof yi mooy ñi maanaam ñi ne ci mbedd yi, déedéet, ñooñu dañoo feebar.
Waaw.
Dof yaa ngi ci biir nit ñi nag, fees fa deel nag, te ñoo la dàq sol jesneer.
Bul sonn.
Di make up nag ba mu baax. Waaw, di yor nag ay iPhone.
Bilaay.
Dof yooyu nag ñoo bon nag.
Yor seeni Prado yu baax di daw.
Yor seeni Prado nag, yor chauffeur ak lépp nag. Do xeetu dof booboo gën a bon mooy dof bu civilisé.
Waaw.
Dof bu civilisé nañ ci Yàlla, ci Yàlla muccal.
Amiin, amiin.
Waaw, xeebaate daal foo fekk ku koy def, psychologiquement parlant am na lu des.
Waaw, wéerul ne normal.
Waaw, am na, waaw, des na, am na lu des daal.
Dëgg la.
Waaw, ndax ku doon may, man de su ma doon may sama bopp doon multimilliardaire.
Billaay wallaay, dafa leer.
Waaw. Kon waaw, kon nag yéen Yàlla si Yàlla sànq sutura rek, may ñu xolu muñ.
Amiin, amiin, amiin.
Waaw, ni ju baaraam yi tolloowul rek noonu la nit ñi mel, ku nekk ak sa xel. Am na ñoo xam ne ñoo gàtt xel.
Dëgg la.
Waaw, dañ ñam ne nit ñu gàtt xel.
Dëgg la, am na ñoo xam ne xel yi kenn duñu ko fonctionné si dara.
Merci. Waaw, pour ñoom daal.
Dañ lay xool.
Ñoom waaw, te nit ku ci dee yaag moom ay bokk ca yéen a bokk fa ngeen jëm ca suuf bu soo ku fi dee. Ñu jël ko daajal ko dóor ko ci weer di ko kii amul fenn. Ku dee ci biir suuf nga jëm.
Ak a leer.
Seydina Muhammad a ngi gën di mbindeef, anam moom moo ngi biir suuf.
Billaay wallaay.
Kon nag nga xam ne fii daal Yàlla rek a fi ne. Yàlla rek a fi ne, na nit ñi delloo ci seen xel, nekk nit, nit de nite.
Dëgg la.
Waaw, xar yeeg mala yi li ñu wuteeg ñun mooy nite xel.
Xel.
Nit ñi nañuy nite, xam ne fii booy dem doo yóbbu dara. Durul 7 mètre percal.
Billaay.
Na nit ñi wàññi da dara, nañu wàññi suñu xadar gi. Wàññi suñu wanewu gi.
Billaay.
Wàññi xeebaate gi, xeebaate baaxul.
Baaxul.
Ndax ëllëg ëllëgu suñu borom la. Tey mën nga yor ay milliards, suba nga xëy di yalwaan loo lekk.
Billaay.
Yàlla mayewul, daa abale. Nee na li ma moom maa ko moom, sama magasin la jóge, dama lay abal. Heure bu ko neexee mu sóob teg lay tolof tolof ba nga xëy daanu. Gis nañ ko fi milliardaires yu xëy amatuñ tus.
Macha Allah.
Waaw, kon nag sant Yàlla daal, loolu lañ bëggoon participer ci émission bi. Di sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Waaw, di la wax daal ca kaw ca kanam, Yàlla na la Yàlla lafal cat.
Allahumma amiin.
Jàppale la, jàppale leen. Nuyu nañ ñëpp.
Merci beaucoup, Mama Africa.
Ok ma chérie, ciao ciao.
Bisous, merci. Merci. Ah, macha Allah de, Mama Africa de du ma contribuer, macha Allah. Moom day jékki rek daay def ay rareté yu garaaw, waaye bu duggee rek wax dëgg ne Yàlla li muy participer day am solo trop. Xeebaate amul benn njëriñ, amul benn sens. Dañu ko waxee, yaakaar naa yéen ko déggandoo ko mu nekk la nga xam te ne ay ñaawteef yu ñaaw la, nit ñaa ngi koy jukkowoo, nit ñaa ngi koy def, te amaana sa nit ñi def sa bàyyiwuñu xel sax impact bi muy def après, parce que loo gis am na conséquence ci àddina. Nañu bàyyiwaat xel bu baax a baax, delluwaat si xel yi, da ciy baax, da ciy am solo trop trop trop. Nee naa la bu ngeen bëggee woote def leen 77 508 93 16. Su ko defee ngeen mën a dugg participer ci émission bi, daf ñuy neex loolu ngeen mën a joxe seen avis. Neex émission mën a yéen ñoo ko bokkoo, bu ngeen dugg di wax seen avis rek day gën a neex, day gën a yaatu, ba pare tamit idée yi day gën a bari. Macha Allah, kontaan na bu baax Maman Africa ci contribution bu mu def. Kon xeebaate nekk la xam da ngay dem ba ci bërëb liggéeykaay sax dañ lay xeeb, ndax la amaana yow li ngay solo, wala amaana peut-être yoroo oto, wala yow yoroo téléphone bu baax, wala xëy na tamit yow da ngay solo ni nga sentir sa bopp da nga sentir sol ko, sol lu simple. Ñu ne la yow da ngaa war a sañse, da nga war a maquillé wu, da nga war a teg cheveux, da nga war a sol costume, da nga war a sol lii, da nga war a lii, defoo ko, ñu marginaliser teg na la, xeeb la, bokkatoo ci programme bi. Day dem ba ci sax day jouer ci ay réunion, réunion day am sax du la ci convoqué. Dañuy réunion ba fàtte doog la ko wax naan ay réunion amoon nañ la ko fàtte wax. Loolu lépp ci ay affaire de xeebaate la. Kon xeebaate nekk ay jikko yu sew ya nga xamante ne ay jikko yu ñaaw yu tilim ya nga ñaa ngi koy def te nekkul lu baax. École yi sànq maa ngi ciy wax, xale yi dañ leen di marginaliser carrément. Da ngay gis xale yi dañ leen di xeeb, xale yi ba dañuy bàyyi jàng. Lu tax ñuy bàyyi jàng? Ndax dañ leen di xeeb ci école bañ nekk, dañ leen di xeeb carrément. Lu ñu sol ñu xeebal lañ ko. Xale bu ñëwee école indiwul mburu, defu ci dara, ñu naan la waa xool da ngeen pauvre, ay ndóol ngeen, ay da ngeen baado la. Genre terme yu ñaaw yooyu dañ lay wax, te loolu day jouer ci psychologie xale.
Kon nañ ci bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax. Da ngay gis tamit ba ci waay dencante yi, waay dencante yi da ngay gis ñuy xeebante seen biir. Ndax lan moo koy indi? En général dañ naan kii askan bi askanu ngéwél la nekk, yow tukkuleur nga, yow géer nga, yow lii nga, ay xeet ay xeet. Nga ne sama man sama doom du takk ku dul xeetam, sa doom bëggante ku bokkal ci xeetam, moo xam géwél la, moo xam ñeeño la, moo xam lu mënti doon, nga ne ko carrément doo ko fi takkee parce que ñi yoruñu dërëm ak dërëm a mën a ànd, borom lam, borom lam bu diis ma mën a ànd, borom lam bu diis, genre terme, genre xeetu wax yooyu lañ lay wax. Yow boo dëgëranteeg ñoom bu takk xale bu jigéen bi indi ko ci biir kër gi, dinañ ko toroxal, dinañ ko xeeb, wan ne ko carrément doo dara. Chaque fois dañ koy marginaliser ci biir kër gi. Yow nag boo nekkee ka nga xam te ne nga dajee yéen dem na ba seen diggante naqari, ay wax ñu ñaaw ngeen di waxante. Ñaata couple ñoo tas ci affaire détail ñàkk fayda yi. Yow man maa ko def, sama yaay waxoon na bu mooy dugg ci ay baadola ngeen. Ki ne ko man maa ko def ba ma la takk, sama yaay waxoon na ma carrément ña ngay takk ndeyam baadola la. Mu nekk ay wax yu waxante, xeebante commencé dugg ci biir ba ku nekk loo def sa morom day feeñ. Sa jëkkër da lay jox dépense sax nga xeeb ko, yëkkati 200 ne la lii laa am, nga ne ko duma ko toggee. Wala bu la daan jox 1000 chaque jour dépense 1000, ngay dem marché di ñëw, bu la joxee 100 ca taabal ba koñ ba marché yëpp sa jëkkër ca taabal ba ngay dem taxaw, ku la mës a gis sa taabal da lay gis sa taabal, nga commencé duggee ca taabal ba wan ne sa jëkkër tey joxu la xaalis bu doy. Loolu ay affaire de xeebaate la. Sa jëkkër dépense lu mu la jox lu mu tut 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 na nga ko war a téye sa suturaal ka. Na am na ñu xëy amuñu dépense, am ñoo xam ne dañuy xëy soo ba midi ba une heure di lijjanti dépense. Bu ñu ko lijjantee lu mu mënti toll, suñu ñëwee mu dee sombi dañ koy sombi teg togg jox seen doom ñu lekk. Yow sa jëkkër xëy jox la 200, nga ne 200 du ma ko dépense parce que dafa tuuti, sama jëkkër daf maa yab, ay junni la ma doon jox, tey mu xëy bëgg ma jox 200, dina xam man la koy fekkanteel, daf maa bëgg a toroxal. Yow nga dem ca taabal bu ñàkk taabal ñàkk fayda taxaw ca ngir jënd ay benn carotte ak benn navet. Ñëpp xam na ne carrément yow mi yow sa jëkkër tey ji am na lu xew seen diggante. Nit nit la rek, ku la mës a gis si benn milieu bu la fa gis dana laaj loo fiy def. Nga ne waa sama jëkkër daf maa xeeb, war na maa xool man jox nga mu toll ni man mel ni ma war a mel, fees sama place, commencé yëkkati sa mbagg di ma jox ay 200. Loolu may lan? Xeeb nga sa jëkkër déjà. Mu yëkkati càngaay tabaski jox la, nga ne ko duma ko laal. Jeesneer nga may xottal lu mat sëkk, jonga ma piir nga yor sa biir kër di ko wan sa bopp, di xeeb sa jëkkër ci li mu lay jox. Korite nga ne ko danga may xotti force, xotti say doom, lii laa bëgg, bu la ko joxul coole ne kir lépp, di xeeb sa jëkkër, di wan ne ko carrément dangay leer na yow mi yow sa jëkkër moo ci situation bu dëgër, nga war koo jàppale, jàppale woo ko, di ko wan carrément dama la xeeb. Yàlla boo commencé liggéey am tuuti weccet, di ko ko wan ba mu leer noo ko maa ngi nii na ma dara, boo ma joxee baax na, boo ma joxul yaa xama, di defanteeg moom ci kër gi, di ko wan carrément dangaa yor, xeeb sa jëkkër, loo ko war a defal dootoo ko defalati. Jël mbokk ba ci ligne bi. Allo. Ouais, kooku Jules, mon ami, mon frère, ci loo ne? Ani waa Barça? Waa Jules, na mën naa de.
Maa ngi lay woo appel normal.
Ah.
Dëgg la, yàgg na, maa ngi lay woo appel normal mais demul quoi.
Waaw, téléphone bi moo xaru woon. Waaw, téléphone bee xaru woon.
Naka la, lépp jàmm?
Maa ngi am jàmm bu baax a baax. Ci loo ne?
Jërëjëf, gëj naa dugg de.
Waaw, gëj naa la dégg nag, waaye xam naa ne bébé yi la téye, macha Allah.
Émission bi heure léegi samedi bi dama koy liggéey quoi, heure yi muy commencé heure yooyu laay wàcc.
Ah d'accord, dëgg la, c'est vrai.
Loolu
Naka job bi?
Mais sinon lépp jàmm.
Waaw, lépp jàmm, macha Allah. Ci loo ne nag?
Yàlla bu baax a baax.
Loo ñu mën a wax ci émission bi?
Ah, maa ngi déglu émission bi am na solo trop te du xeex.
Merci. Allo.
Allo.
Allo, allo. Daa mel ni réseau bi day daw de. Oh, dina ñëwaat. Oh Jules, maa ngi nuyu waa diaspora bi yëpp, nuyu naa leen bu baax a baax. Nee naa man ak yéen ñoo far, saa su ne ma leen koy wax ne yéen a ngi dugg di participer. Ñu jël mbokk bi ci ligne bi. Allo. Waaw, maa ngi lay ziar soxna si.
Nekk mbaa yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi ci jàmm bu baax. Noo tudd ak fooy woote?
Man Ndeye Penda Niang laa tudd, maa ngi wootee ginnaaw raay.
Ndeye Penda Niang.
Waaw, man naa thème boo fi ma sa thème rek, sa thème tey bi fay na ko.
Ah.
Ndax man damay sëy ci kër.
Waaw.
Manaasu def naa fi 12 ans de mariage.
Déedéet kay.
Billaay Manaasu, sama njëkku jëkkër ñëw. Sëy ba tas sëyam, bëgg a tas sama sëy, mayuma jàmm, mayuma salaam, moom ak yaayam di ma complot matin, midi, soir.
Déedéet kay.
Manaasu damay togg sama añ ba mu baax ñu xorom ko, mayuñu ma jàmm, mayuñu ma salaam, wax ju bon nag di ma Jaxase sama jëkkër chaque jour.
Déggal loolu.
Xoolal, te du kenn ku dul njëkkee ak goro yi. Te goro yi dañoo jël seen doom yi teg leen foo xamante ne nii yegguñu fa. Jël doomu jàmbur yi def leen ci mbalit bi. Lu seen lu kooku wax, lu seen doom wax rek pour ñoom moo xam.
Dëgg la.
May ñu ma jàmm, may ñu ma salaam. Ma sonn sama sëy ba bëgg a dee, ñu bëgg a tas sama sëy nag.
Ah, loolu metti na.
Maanaam lu neexul. Te loolu kese moo fi am, ndax njëkk yi sëy yu ñu bàyyi ñuy sëy, goro yi dañuy sëy seen sëy ba mu jeex, bëgg a sëy sëyu jàmbur.
Waaw, billaay.
Li kenn xamul la la, lii dafa metti, Manaasu.
Dafa metti.
En tout cas daal doy na waar.
Yéeme na torop waaye yéeme na, yéeme na.
Yéeme na torop, yéeme na torop. Goro yi daal ñoo tax sëy yi ak njëkk yi fatt nañ ñu, fatt nañ ñu, fatt nañu ba si kanamu Yàlla. Duñ sëy te duñ bàyyi ku sëy.
Billaay.
Ku sëy ñu yàq sa sëy, lii dafa metti.
Dafa metti.
Dañ lay liggéey di la dëddalee sa jëkkër, di la dugal si gaam yoo xam ne xamoo ko. Loo def ñu ni baaxul. Te nga dëkk si di leen teral. Nit nag boo xëyul gontoo, sa jëkkër joxu la la doy, amoo loo teralee kenn, loo am sa njaboot nga koy yemale.
Loo lekk sax xanaa.
Waaw, te koo joxul mu ŋàññi la, koo joxul mu mere la. Maanaam su sëy léegi kenn xamul lu mu doon, ndax njëkkee sonal nañ ñu.
Billaay, metti na torop. Oh, bokk bi ci lii mi dem na, xam naa dina ñëwaat. Macha Allah, li mu doon wax am na solo trop. Njëkkee gore yi daal sonal nañ njëkkee, surtout la wax sax sonal nañ ñi nga xam te ne seen jabaru càmmiñ leen. Yàlla moom laa doon wax sànq, Yàlla bu bokk ci beneen xeet ñëw, yéen seen situation demeewul noonu. Seen yaay, seen jëkkër di xalaat teraanga, ñuy xaar teraanga ci yow mi ku jigéen ki. Xëy na sa yaay day taaba taaba, sa papa day taaba taaba, sa jëkkër da laa gis bëgg la te yaa rek tax takk la, teral la. Te teraanga googu ñu ñëw dañ koy séntuwaat après boo ñëwee ci kër pour ñëw ngeen di teral. Mais boo sa loxo bu jotu sa ginnaaw mënoo ko. Boo xëyee yaa ngi xalaat loo jox sa doom yi ñu ndékkee, yaa ngi daw dépense añ, yaa ngi xool loo leen jox lu ñu mën a reeree, yaa ngi ku feebar yaa ngi jéem a faj, yaa ngi xool loo leen dugalee ba ñu am éducation baax, doo dugal ci école pour ñu jàngi. Mais tey loolu frais yooyu yëpp nga bëgg a tey xëy di teral sa njëkk wala teral sa goro tamit dafa metti. Tey ji boo dokkee situation ba nga xam te ne yow, maanaam ngeen baal ma ci kàddu, bokk famille bu xaw a ndóol, tey ji doo ko mën. Dañ lay toroxal ci biir kër gi, dañ lay sonal, dañ la yaa ko tey, yow yaa ngi di xoolal ñi la toppoon ñëpp, ñi la bëggoon, borom teraanga yi, borom oto yi topp la, borom commerçant yi topp la, de amoo koy takk ku nga xam ne ki tekkiwul dara, kii ki nga xam te ne moo gën a bon ci koñ bi, ñi ñoo gën a yées ci kër gi, ñi nga xam ne bu ñu lekk dañ leen sarax, ñi nga xam ne lu ñu am ci. Ñu jël mbokk bi li ñu yéen day tàngal xol waaye. Allo.
Allo Jumelle.
Jumelle, Jumelle.
Waaye tey cëpp naa la fee ba sonn demul.
Ah, nu mu demee noonu?
Ah ok, dama ragal laal numéro bi sax yàq sa émission, moo tax ma doon hésité.
Wax nga dëgg, eh waay waay, fii boobu moo xaw a def ay façon.
Déggoo li la ba toog ba gaa yi cee woote de demul nag.
Eh, kon de maa def ñoome boobu yow.
Joxel numéro bi parce que nit ñi ñu ngi woote foofu mais du dem quoi.
Ok, kon xoolal numéro puce bi laa jaawale de, bu ma ko dugal si téléphone bi.
Bilaay wallaay, maa ngi naan la c'est injoignable, gars yi ñu ngi woote mais jot.
Ah, kon xaaral ma ñëw dugal puce bi léegi, lii moom du yoon.
Dugalal numéro bi rek, joxe balancer numéro bi rek, gars yi woote.
Waaw, xaaral ma xool ko, xam nga jàpp ma numéro bi, xaaral ma jàpp ko wax ko rek, 76 bi.
Ok.
Léegi wax nga dëgg, def naa ñoome de, jéggalu de, maa ngi topp naa 508 bi rek.
Le 78, le 78 143 50 99.
78 143 50 99.
Waaw.
Waaw kay, xaaral ma koy jàllale, moo gën yi may woo ci numéro ba la fekk ne mooy loolu.
Waaw, mu ngi noonu.
Merci Jumelle, fàtte woon naa ko sax.
E ñoo far.
Ndax ñaari puce ñoo nduroo, damaa génn rek dugal nekkatam même puce bi laa dugalaat.
Looloo tax, looloo tax.
Mais yaa am jàmm bu baax.
Bu baax a baax, alhamdulilah.
Alhamdulilah, loo ñu mën a wax ci émission bi?
Tey moom damay jox chapeau Maman Africa ba pare.
Ah waaw, gis nga de Mama Africa yow.
Voilà, contribution moom wax na lépp.
Macha Allah, moom rek.
Waa tout di moom wax dëgg Yàlla.
Bu am solo lay dugg moom.
Yaa ngi may bëgg a rey te am nga invité boo xam ne moom macha Allah, bu ñëwee moom xam naa dina tëj émission bi.
Mama Africa amul benn jot, moom moo ci produit pour jàppale nit ñi seen peau yi mën a baax.
Waaw, loolu la de, mais nay dugg parce que contribution moom, ah macha Allah.
Waaw, macha Allah, contribution am na solo.
Jabaate moom daa yàq dëkk, gis nga ci dugg léegi aussi di wax waxu sëyam noonu la rek.
Billaay billaay.
Waaw, fuñ la am fuñ la teg yaakaareel surtout ci sëy, mais gis nga il suffit que nga ñëw premier yeb bi ngay def rek wala raxasu ba biñ tuddee ay raxasu détail. Nga sa yaay joxe la mu am. Foofu lañ lay xeebee te xamuñu léegi nit ñi li ñuy wax naan xale jigéen ñi sëy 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 1 million lañ lay andi. Lan mooy 1 million? Lan mooy 2 millions? May bu njëkk solo nga koy def.
Di xaar ci yow 3 millions wala 5 millions.
Solo nga koy def. Billaahi, yow nga yóbbu leen añ, yóbbu leen ay njogonal déjà rek xaalis ba day jeex. Nga war a ñëw teral leen, xale bu jigéen ba yor ay mbokk yu mu war a jox itam ay invité.
Dërëm du ko yor. Si ay mbokkam dajale la ñu am ak néew pour ñëw teral la. Premier teral bi ñu lay andi rek, xoolal ci nga leen di da ngay jël xale bu jigéen bi dëxëñ rek teg fële.
Ñaa ngi ay Baadoolo xool million leen jox, indi luñu fi dara.
Te yow koo andil cuub am na cuub, koo andil brodé am na brodé, koo jox Getzner am na ko, mu ngi ci bataa yëpp. Te yow mi koy xaar
Munoo feesa sa bataan, mën ta nekk.
C'est ça. Mais yow détail bu ndaw boobu ngay jël doomu jàmbur boo xam ne daa war a ñëw sëyal sa doom, toppatoo la, toppatoo sa doom, yow lijjanti woo loolu, mais ay tissu ñàkk xorom.
Dëgg la.
Mooy tax xeeb doomu jàmbur daal di altéré nag, doo ko may jàmm ci këram. Bu jaaree nii nga ne ko nii la, lu mu wax nga xëpp ci suuf. Doo ko may mu wax, doo ko may jàmm, xeeb ko, di ko toroxal saa su ne. Doo xalaat ci lépp la bàyyi pour ñëw sa doomu ko am ci kër gi, doo ko jàppee comme sa doom.
Dëgg la.
Daf fi bëri ci xeebaate yi. Comme ni nga doon wax sànq, xarit yi di ànd ak nit milieu boo jëm yóbbu ko juste pour l'humilier. Comme ça sa am xarit amul fa.
Billaay. Amu fa.
Mbokk itam, sa ndey ak sa baay boo leen xeebee, yaa xëy ci nag wàcc nga, wàcc nga sa ànd.
Bilaay wallaay.
Bu dee yaay ak papa bi la andi ci àdduna ginnaaw Yàlla bi tax nga judd. Mais yow doom amal jom.
Waaw waaw.
Ah mais amal jom yow, am changer seen situation.
Mooy yoon. Mais duñ ko def.
Yow jéemoo am jom di leen xeeb, di jël ay yaayu jàmbur yoo xam ne ñoom peut-être seen doom sax leen jox yenn conditions yi, toppandoowu leen pour am lu baax.
Dëgg la.
Di yaayu ak yaayu jàmbur. Papa ay papa jàmbur, te kaay ma wax la de, ñooñu bu ñu amee problème war ko lijjanti, dañ naan la may ñu.
Ak a leer.
Problème su réglé en famille. Waaw, entre seen biir la ñuy toog lijjanti seen problème, yow ñu boddi la teg la fële. Nga nekk manquant kunkan bi nag yow.
Bilaay bilaay.
Maanaam bu defee nag yaa xëyti nga toog nag xalaat ne ah waaw, man mii wàcc naa sama ànd de.
Ak a leer bu dee ko am xel.
Waa te maa dawaat toog sama ànd, nga ànd boo ñëw fekk borom toog.
Ak a leer.
Donc kon xam nga ne amul benn sens.
Waaw, boo xeebee sa yaay de yàq nga ko, boo xeebee sa papa di yàq nga ko de, sa famille moom boo leen xeebee moom yàq nga ko.
Waaw, kon xam nga ne
boo dem li ci wax rek, bu ñu soxlaa seen bopp dañaa may ñu.
Waa kay, mu ngi noonu nag. Donc nit ñi itam comme ñuy muus benn instant quoi.
Dëgg la.
Waa kay, fonk seen bopp, xeebaate moom du dara lu dul maanaam yow déjà sa bopp nga xeeb ba pare.
Waaw.
Parce que pour yow foog nga tiim nit ñi pour mën a nekk, xam nga kon loolu moom faiblesse la.
Yow daf la.
Feebar la rek aussi, comme ni Lucien wax, gars yi dañuy foog ne que dof yi ñoo nekk ci hôpital psychiatrique, or ñu ngi ci seen bureau yi. Ñu ngi ci seen kër yi.
Billaay. Di la romb di sañse.
Waaw, kay mu ngi noonu daal, Yàlla nañ ci Yàlla dolli sutura daal. Mais xeebaate moom amul sens quoi. Man pour man Faiblesse la rek, maanaam yow da nga tu te sens tellement inférieur que ci sa biir ba.
Amul sens daal.
Pour yow boo wàññiwul nit ñi, amul noo leen woon rek yow.
Comme ni ma Africa doon def ko genre bu Bouclier la sa kanam.
Waaw, loolu la rek. Ah, c'est ça. Donc Yàlla na Yàlla dolli sutura bi.
Allahumma amiin.
Waaw, amul sens daal, xeebaate daal moom tam la boo xam ne boo koy
Amul njëriñ daal, amul njëriñ ci dara. Amul njëriñ daal, parce que gis ma ko xeeb nit ba am dara, li nga koy xeebee tey ji mënoo ko expliquer.
Waaw kay, c'est ça.
Bu dee sañse la, boo dee 7 mètre per carré la leen laxasee dugal la ci biir suuf.
Ak a wóor, te kat bu ci gën a dee mooy ña nga doon xeeb ñoo lay jagat jagate, ñoo lay defar, ñoo lay yóbbu.
Maa la ko wax nag, ak a leer. Bu dee lekk la tamit, boo lekk da nga koy reesa sa biir bi, na nekk sa biir, mënoo koo génne.
Moom c'est ça.
Noonu nag kon nit ki war xeeb kenn fenn ci leen.
Nit ñi foog ñu normal aussi quoi, amul sens.
Bu dee sa askan la tamit jumelle, da ngay gis ko ku gisoo bàmbalu géer wala bàmbalu géwél, amul fenn.
Daa am.
Ah kon kay kenn waru xeeb kenn.
Dañ yow ñu ñëw rek denc yow déjà, yow boo deewee rek nekkatoo géer, nekkatoo géwél, amul solo sax tur. Duñu wax ñu dee na de, néew bi la ñuy wax, ana néew bi, génneegu leen néew bi, génneegu leen nit.
Doomu aadama. Gis nga.
Kon te nga xam ne yow nit du tus, doo dara. Doo tus, doo dara, foog loolu nit ñi di ko def seen xel yi.
Billaay billaay, lu leer.
Ci wax alal et tout, man ñeew ma kenn ku dul ko am taalibe.
Billaay.
Man gisee am taalibe, man kooku laa ñee, kooku laa am fu ma la teg, kooku laa jàpp ne yaa ma gën. Mais borom alal, boo ma jaay alal ma jaay la ngor. Gis nga ngor mooy doomu aadama, bu deñee ci yow dara desatu fa.
Billaay. Wallahi azim, lu leer nga wax ni dangay gore.
Waaw, c'est ça quoi, da ngay gore, da ngay gore. Te gore gi mooy door diñ ci li nga nekk. Bu ngeen di naan sombi yàgg sa famille, nga fier ci sombi boobu ngeen am, te ni ngeen ko lijjantee xam ngeen ko ci lu jub la.
Billaay billaay.
Tey lekk, boo génnee lekk sa sombi, kay génn lekk ginaaram, ku leen di xàmmee?
Kenn. Biir biir la rek.
Kenn xàmmewul, amul différence. Loo bari le bari le bari le mooy loolu. Mënoo solandoo lépp, mënoo takkandoo lépp, mënoo jël xaalis bi di ko wanewu nii. Donc nit ñi foog ñu réaliste, gëm seen bopp.
Dëgg la.
Xeebaate moom ñàkk gëm sa bopp la rek. Donc
Gëm sa bopp la de.
Défaut bu bon a bon a bon la, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Ku nitewul daal moo koy def. Ku nitewul, xamul àdduna, xamul dara, mooy xeebaate.
Dëgg la.
Donc Yàlla nañ ci Yàlla musal.
Amin, amin, amin.
Monopolisé naa yoon bi. Xaaral yow gars yi dugg.
Li nga wax dafa am solo trop trop trop, macha Allah.
Doo pare, mais bàyyi ma bàyyi gars yi ñëw.
Waaw, kontaan nañ Jumelle, merci beaucoup.
Bonne continuation, wax dëgg Yàlla.
Merci, allez, bye.
Waaw, maa ngi ziar ñëpp, di bëgg ñëpp nag.
Ñoo lay rebégee bu baax, di reziar bu baax tamit.
Allez, nekkal ci jàmm.
D'accord, bonne journée, merci, bye.
Pareillement, bye.
Merci beaucoup. Yaakaar naa tata Jumelle li mu contribuer am na solo trop trop trop. Di jéggulu numéro bi ma joxe, puce bi laa fàtte dugal comme mën ngeen def 78 143 50 99, 78 143 50 99. Bu ngeen woote rek nga mën a participer ci émission bi. Maa ngi dama jaamante ñaari puce yi, xam nga dañoo nduroo, ñaari orange la. Maa ngi jéggulu nag, xam naa ñu bëri dugg nañu woote ba sonn, mënuñu maa jot, dañ naan lu xew, fekk de man maa jaawante puce yi. Maa ngi jéggulu nag ci loolu bu baax a baax a baax. Def leen 78 143 50 99, ngeen mën a participer ci émission bi. Macha Allah, yaakaar naa Jumelle li nga wax yow daal dangaa tënk émission bi yëpp. Waaw, conclure nga émission bi daal, loolu laa mën a wax daal. Mu nekk daal ay jikko yu ñaaw a ñaaw a ñaaw, ñoo ngi koy defante te amul résultat. Mënoo xeeb ni kii ba am résultat ci li nga bëgg. Booy nanga kaa yóbbu ci mi la bëgg ko xeebal sa bopp, yaa ko yaay mujj xeeb, parce que ñi nga foog na ñooy sa nawle, ñooñu xeeb nañ la déjà, parce que ki nga àndal déjà yow xeeb nga ko, mais yow it xeeb nga, xeeb nañ la. Comme mu nekk ay xeeb yoo xam te xeebaatam ñoo ngi koy defante suñu ay biir. Comme mu nekk lu ñaaw a ñaaw la xam te ñun ñëpp dañ ci war a bàyyi xel. Aussi tamit di jéem a góorgóorluwaat yenn xalaat yi, ñu jéem a rafetal xalaat yi, sellal xalaat yi, jéem a xoolaat comportement yi surtout da ciy baax. Da ngay gis ni ñi nga xam te ne sax ñoom ñooy xeeblu seen bopp tamit. Am ñoo xam ne dañ leen di xeeb, am ñoo xam ne ñoom ñooy xeeblu seen bopp, parce que ñooy def la nga xam dañ leen di xeebee. Yow da ngay am sa yére yu baax nga ne doo ko sol, nga am sa daal yu baax nga ne doo ko sol, nga war a togg lu baax nga ne doo ko def. Loolu yow yaay xeeblu sa bopp. Bu ku la waroon jox cër dootoo la joxati cër. Ndax tey ji nga am sa yére bu baax, ñëpp daje ci milieu bu baax, nga war a sol sa yére bu baax, nga def sa yére yi bon a bon a bon. Kon mu nekk ay ñaawteef yi nga xam te ne nit ñaa ngi koy dund. Ñu jël mbokk bi ci ligne bi. Allo.
Oui, naka mu?
Si loo ne, Idi Chou?
Sant jàmm.
Ci loo nekk?
Sant Yàlla bu baax.
Yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi cool, maa ngi sant.
Namm naa la.
Naka mu? Waaw, naka mu?
Ça va, cool. Yaa ngi am jàmm bu baax?
Waaw, ñu sant bu baax.
Ah, Yàlla sant yàgg.
Sant bi amati na solo.
Ah oui, merci beaucoup. Allo.
Allo, oui, naka mu, ci loo nekk? Ma ne thème bi amati na solo.
Ah, amati na solo, ah merci, dañuy jéem rek.
Waaw, mais dañu war a wax nag, Mama Africa wax na ko.
Waa, gis nga ne Mama Africa da bu duggee rek mooy loolu.
Waxal na ñëpp, waxal na ñëpp. Waaw.
Macha Allah.
Ñëpp di ko ñaan Yàlla
Macha Allah, macha Allah, amiin.
Wax yëpp daanaka li ñu war a wax moom wax na ko. Trop, trop, trop.
Wax jaa ngi daw, wax ci kaw tuuti mu mën a ñeen ñiy déglu mën a dégg, waaw.
Voilà, ma ne thème bi moom loo ci mën a wax rek, bàyyi nga bàyyi lu bari, loo ci wax di nga bàyyi lu bari.
Waaw, dëgg la.
Loo ci wax rek di nga bàyyi lu bari bari, dafa yaatu, dafa yaatu.
Dafa yaatu, waaw.
Dafa yaatu, waaw, loolu moo tax. Moo tax thème yoo xamante ne da ngay xool ni daal àdduna dafa doy waar, doy waar boo xamante ni daal xeebaate moom yaakaar naa wóorul, wóorul mucc ci lépp nit war a def. Nit ko ni sa bopp rek ragal naa doo ko xeeb, ndax Yàlla la sàkk, sàkk ko indi la ci àdduna bi, may ko wërsëg, may la wërsëg. Voilà, kon nag nit ku nekk rek da ngay doole lees ñu borom jox. Boo gisee ko ni sa bopp, boo ko defee rek, yaakaar naa doo yor jikko xeebaat.
Dëgg la.
Voilà, bu fekkee nag da nga jàpp ni yaa gën ñëpp wala yaa gën ñëpp juddu moom, ba ko yaakaar ne war a mën a ànd ci tànn ñi ngay àndal ak ñi nga dul àndal ci yenn ndax xeebaate bu baaxul.
Wallaay, dëgg la de. Ak
Wala parce que suñu borom moom ba muy sàkk nit ki da koy dëgg tàggu la. Ba mu lay sàkk sax yow tàggu la, da koo neex mu ngi la ci àdduna bi. Léegi nag soo fi nekkee da ngay yaatal moom ci sa xol bi def ñëpp. Ci sa bopp, boo dindi sa bopp doo sonn.
Dëgg la.
Voilà, mais xeebaate moom boo ko nag daal côté bépp la am, dafa yaatu, dafa yaatu. Dafa bokk société bi daal. Te société bi la bokk.
Dëgg la.
Moo xam nga loolu moo tax dañ doon dugg rek pour gën la encourager.
Waaw, merci beaucoup, macha Allah.
Moo xam ne yaa ngi ci yoon wi. Bu ko bàyyi na nekk baax na.
D'accord.
Ñun Yàlla sàmm la ba nga mën a yeggale.
Merci beaucoup, li nga contribué am na solo trop.
Voilà,
D'accord.
Yàlla nga gën a góorgóorlu, dana baax.
D'accord, amiin.
Na baax. Incha Allah, li ngay def ci baax na, yaa ngi indiwaat na
Kontaan naa bu baax waaye Idi Chou.
Waaw, loolu dafa baax.
Waaw, bég naa.
Yow nekk ci jàmm, moo
tax.
Nekk ci jàmm, merci. Allez, bye. Macha Allah, remercier waat Idi bu baax, Idi Chou, macha Allah, li mu contribué am na solo trop trop trop. Fii daal ku dugg rek la mu wax rek nga ne lii daal moo gën a lii, macha Allah, yëpp wax yëpp benn la, amul sens daal, amul sens nag, amul sens te lu amul solo amul solo. Dañ jéem a def lu am sens, lu am solo. Macha Allah, Idi, li nga contribué am na solo. Nee naa leen bu ngeen bëggee woote def leen 78 143 50 99 ngeen mën a participer ci émission bi. Daf may neex lool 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 ndax xeebaate nekk na la nga xam te ne ay jikko yu sew, ay jikko yu bon. Xëy na doo ko jàppee dara, nit ki da koy def nii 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 nii, fekk ne li ngay def nii ki yaa ngi koy jéem a wàññi di ko toroxal. Parce que loo gis ci àddina rek, nee naa la lu ko causé rek am na lu ko am, am na conséquence. Ndaxte boo wax nañ ci cause yi bari, laal nañ ci conséquence tamit, mais tamit conséquence tamit li ñuy indi ci nit dafa bari. Parce que xeebaat dina pousser nit ki sax ba mu beddi génn seen kër, abandonné seen famille, dem yoonam. Parce que xeeb gi ñu koy xeeb day dem ba day suuf, day tuuti ci biir kër gi, duñ ko jàppee dara, day nekk nit ku minime ci kër gi. Yow sax nekk ci muus ci kër gi sax mooy gën a simple que yow mi nekk doomu aadama ci biir kër gi. Na du la faal, du la lijjanti, du la respecté, du la boole ci dara. Yow boo toogee gis ne kër gi kenn faalewu la, kenn joxu la cër, kenn lijjantiwu la, kenn boolewu la ci dara, nooy def? Boo gëmul Yàlla dëgg dëgg dëgg, nooy def? Da ngay obligé génn seen kër dem sa yoon. Noonu ngay def, wala nga xaru, wala nga def leneen, wala nga xool bu dee jigéen la, nga xool góor premier venu rek nga dugg ci moom sëy pour génn seen kër abal leen, wala occasion bu am pour voyage rek nga profité génn dem sa yoon. Mu nekk ay yi nga xam te nit ñi, doomu aadama yi ñoo koy defante. Bu dee góor la ci la gën a méttee, day préfère génn dem luwee ci, génn nekk ci la ka neex, wala mu dugg ci banditisme, wala mu dugg ci leneen. Ndax lan? Moom kër ga yorul bii, kenn faalewu ko, kenn respecté wu ko, day préfère coûte que coûte mu am pour ñu mën ko boole seen biir famille bi, pour ñu mën ko teg cër ci biir kër gi. Mën na dem defi ñombe, mën na dem jaaye ji lu ne, mën na dem nekk leneen ak leneen pour rek am bii. Kon yooyu mu nekk ay conséquences yoo xam te ne famille yi ñoo ngi koy def seen i ay doom, wala ñoo ngi koy defante seen biir, mu nekk ay ñaaw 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 ya nga xamante ne. Allo.
Ziar ak màggal ba.
Waay, delloo ziar. Ci loo ne?
Sànq dafa daggoon sànq, ça va, sant Yàlla bu baax, mbaa lépp jàmm.
Réseau bi moo dawoon.
Dëgg la, dëgg la, dafa dawoon quoi. Sinon lépp jàmm.
Maa ngi si jàmm bu baax, Jules. Ci loo ne?
Waaw, gis nga des fois émission bi heure yi muy commencé, ça va, sant man, émission bi heure yi muy commencé, des fois damay fekk may door a wàcc quoi.
Ah d'accord, des fekk nga sonn.
Des fois am léegi samedi bi dama koy, si, loolu moo tax ma gëj a dugg daal. Mais sinon lépp jàmm.
Waaw, gëj nga dugg torop kay, macha Allah.
Waaw, yàgg na, yàgg na. Maa ngi koy seetaan nag maa ngi koy suivre bu baax a baax.
bébé yi la téye sa loolu laa Mais damaa
Mais maa ngi koy suivre bu baax a baax, waaw. Allo.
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 Allo, waaw, maa lay dégg.
Waaw. Waaw, Mati, man, waaw, man ni daal li ma ciy parti mooy àdduna amul solo, Mati.
Amul solo, billaay.
Àdduna amul solo. Lenn rek moo wóor, nga nekk taalibe, taalibe rek a wóor. Nekk taalibe, nekk Baay Faal.
Billaay wallaay.
Parce que àdduna bi dafa jeex ba pare. Waaw, doomu aadama moom dara, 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 dara warul tax nga changé wala ngay xeebaate, yooyu amul solo. Amul solo.
Amul solo, billaay, àddina amul solo. Dañ ko jël ak yanu ko.
Amul solo. Ma aw ma dara, maa ngi sant Yàlla quoi, aw ma dara. Ñi ma doon àndal laay àndal, ñi ma doon nekkal laay nekkal, xam nga. Loolu moo am solo daal, waaw.
Xam nga yow da ngaa nite. Yow yaay fàttali ko ne am nga ay xaritu démb.
Jeex na, mais
xam nga tey ji buñu naan damaa tukki rek, fàtt na seen xaritu démb yi.
jeex na tàgg, loolu rek moo am solo. Yee, fàtte am na yoo xamante ne daal, te actuellement loolu moo bari Sénégal nag quoi, dafa bari trop, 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 trop suñu dëkk ba, vraiment. Alalu àdduna, xam nga, alalu àdduna moo lay fépp rek, xam nga. Nga commencé mel neneen. Waaw. Mel neneen ñi nga doon ànd, xam nga, kenn du la xamati, affaire demee noonu, xam nga.
Dëgg la.
Xeebaate bi daal dafa doy waar quoi, doy waar quoi.
Yéeme na de, yéeme na trop.
Dafa yéeme, dafa yéeme.
Yéeme na trop, billaay walaay. Surtout ñi seen mbokku kaamaa dafa métti ci yéen.
Non, non, li am solo daal mooy
boo jógee voyage ñu commencé laa xeeb.
Yee, si, si, non, non, da tap tap ñu yóbbu la foo xamante ne kii.
Bilaay, bilaay. Naa da nga nekk ci dëkk bi di taxawaalu rek, te duñu xam loo ban condition nga nekkee.
Jaana daal. Taalibe rek a wóor quoi. Nekk taalibe rek, loolu moom wóor.
Nekk taalibe li.
Àdduna amul solo daal, àdduna amul solo.
Àdduna amul solo, billaay wallaay.
Waaw, yow baax na, ñoo far, dinañ déggante waat incha Allah.
Eh, tey def nga effort, tey moom def nga effort.
Non, tey def naa effort.
Déedéet, tey wax nga, tey moom da ngaa wax.
Waaw, yow yaa ma gën a xam, yaa ma gën a xam fii. Des fois xam nga samedi bi léegi, des fois xam nga da nga koy liggéey, heure yi ngay wàcc, xam nga mooy loolu quoi. Moo tax des fois doo am temps.
Incha Allah. Merci beaucoup. Allez, bye, merci, bonne journée. Jules, mon ami, mon frère, macha Allah, li mu contribué am na solo. Moom daa doon wax sax, tey moom daa jéngu moom, tey moom daa rek jéngu, daa di wax xalaatam. Merci beaucoup. Lii da ciy baax, day am solo trop. Ku nekk wax sa xalaat da ciy baax, ku nekk ñu mën ko partager, parce que waxtaan mooy lii, mooy waxtaan. Damay wax sama xalaat, kii dugg wax xalaatam, keneen ak keneen dugg wax xalaatam, ñu partager. Amaana sax li ngeen di contribuer sax xalaatuma ko woon sax, amaana ñi doon déglu sax xalaatuñ ko woon, mais dañ ci bàyyi xel, ndax yaakaar naa lii rek mooy émission bi. Macha Allah, kontaan naa ñu dugg doon woote tamit. Mën ngeen dugg tamit def 78 143 50 99, ngeen dugg, ngeen def seen participation. Daf may neex lool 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 ñu mën ko partagé, day am solo trop. Parce que xeebaate tamit am na ñi nga xam te ñoom ñooy xeeblu seen bopp, ndax boo xeebloo sa bopp, nit ñi dañ lay xeeb, duñu teg fenn, dañ lay dëggate. Yow boo war a togg lu baax, doo togg lu baax, ndax lan? Xeeb nga sa bopp, naan ah garaaw naa ko def lii, démb di jaay nay, di jaay affaire. Nit ñi dañ lay xeeb. Te nit ñi léegi dañuy dund l'habit, dañuy fàtte l'habit ne fait pas le moine, dañ koy fàtte te dañ koy dund. Nit ñi sa comportement, sa solo lañ lay jugé, ni nga solo, ni ngay jëflanteel, ñi ngay waxee, noonu lañ lay jugé, dinañ ci lañ lay xeebee, ci lañ lay yëkkatee. Kon dañoo toll monde boo nga xam te ne nit ñi boo solwul bokkatoo, boo solee yére bu simple dañ lay jàpp teg la ne lañ naan kii daa bëggul boppam, kii dafa lii, kii dafa laa dëgg, jugé la. Te xamuñu ne yow amaana yow lii nga sentir def ko, def ko, mais duñ ko gis. Dañuy bëgg tout le temps yow ngay mel ni la neex, di sañse, di def ay façon, mais am na ni nga toll fa nga xam sa àddina sañse dañ koy teg na le, parce que yow li ngay xalaat sa bopp moo ëpp fi sañse. Yaa ngi xalaat sa avenir, yaa ngi xalaat nooy avancé, mais nga bëgg sa àddina bi bëgg nga sañsee toog, wala sa àddina bi di jéem a xàññi, di góor, di yor oto, yor fii, yor fii, yor fii, def ay façon, amul sens. Gis nga ni ku nekk nu mu choisir dundee vie am rek, fekk si ko ci noonu, nga ànd ceeg moom, jàpp ci foo ko mënu ànd ak moom, nga teg ko ci suuf, nga bàyyi affaire bi jeex. Méttiwul, mais dañuy bëgg a préférer di la torturer, di la minimiser, di la humilier. Ah non, dafa métti. Mais am na xam dañuy gis seen dañuy ñu wax sànq ñu xeeb seen bopp, dañuy am sa xewu bopp sax, yow nga xeebal ko sa bopp, ndax ak garaaw demu def dara lu métti, lu simple laay def, sol lu ñàkk fayda. Ay nit jógee fële ñëw di la nokkee si def lu am jom, dañ lay xeeb. Yaa ngay xeeb sa bopp, xeebul sa jëkkër. Bu dee jigéen nga, dañ lay xeeb, xeeb sa jëkkër, dañ naan ki kenn teralu ko, ki kenn defalu ko dara. Yow déjà nit ñi teg nañ la, jugé nañ la, dara xewut. Amaana yow yaa bëggoon lu simple, mais lu simple loolu jugal na la loraange. Nit du xeeb lu boppam. Li la Yàlla séddee rek, jéem ci jàpp. Moo xam lu mu la Yàlla jox, teraanga bu mu la dénk, jéem ci correct. Ne àddina bi toll na fa nga xamante ne nit ñi boo correctul dañ la teg na le de, dañ naan la yow bokkatoo, dañ naan yow dangaa xeeb sa bopp, yow doo nitul dara, bëggoo àddina, bëggoo sa bopp. Kon yooyu nañ ko éviter. Nit du xeeblu boppam, nit du tuutal boppam. Boo nekkee ci milieu, boo demee fa xam ne milieu bi nga jëm amoo fa place, bul fa dem, ndax boo fa demee dañuy xeeb sa bopp. Nga ne tey ji man mi mën naa sauté te damay dem palais, man kan laa fa xam? Ànd fa ña nga xam ne ay borom daraja la, man awma dara, kenn xamuma, tojuma fenn. Yow nga dem fekk ci ñu sañsa lu rafet, yow nga sol sa yére, yére yi kenn xamul lu mu doon, dañ lay xeeb. Boo sàggane sa doo dugg. Ko nit waru xeeb lu boppam. Fa nga niveau bi nga nekk, yam fa. Yow fii nga tollool, sa doole fii la tollool, defal li la sa doole jox. Niveau bi nga toll, yamal ci niveau bi. Endroit bi nga war dem, yam fa. Mais boo dépassé say limite rek, ne ànd li jumelle wax sànq, boo bàyyi say ànd, ànd boo ne fekk fa ay borom toog fa. Kon nit da ngay xam sa bopp. Xam sa bopp ci jaamu Yàlla bokk. Boo xamul sa bopp ba ñu xeeb la, yow yaa ko teg sa bopp. Kon lu mu mënti doon, nañ defaraat toogaay yi, defaraat jikko yi, defaraat xalaat yi, surtout xam sa bopp ci jaamu Yàlla bokk. Kon nañ jéem a góorgóorluwaat. Tey moom duma xaabaabal, tey moom dama yemale heure bi juste di remercier waat Mama Africa, borom produit bi yooyu. Ñaari produit moo ci des, beurre de gombo ak poudre kalta jaune pour gommage bi. Moom jumelle laa koy may, bi Idi laa koy may. Voilà, après dinaa leen jox seen ay produits ngeen mën ko utiliser. Nice, good, fine. Di ko remercier bu baax moom tamit, macha Allah, contribution am na solo. Nee naa ku bëgg ci ay produits, boo leen ko woowee 77 523 18 39, mu jëflante ak yéen, jaay la produit yomb. Li mu doon jaayee 10 000, moo ngi koy jaayee 5000. Li mu doon jaayee 5000, moo ngi koy jaayee 3000. Ay sac, dàll, lépp lu bëgg ci xeetu produit africain rek, macha Allah, boo leen ko contacté 77 523 18 39, dina la jaay ba pare dina la teg ci code. Merci Mama Africa. Di remercier Ramicha Lay, borom chic choc chec, moom it day def ay déplacement et tout, maquillage moo ci mën fuuf. Xëy na tey moom maa jaxase sama kanam, def lu ma neex, waaye xam nga lii du loxoom.
Waaw, damay wax mu leer rek balaa ngeen yaakaar ne tey ji moo jaxas sama kanam, nga fekk na man maa ko defal sama bopp. Rabicha Lay borom 76 319 42 03, boo leen ko contacté day def ay déplacement, lépp loolu leen bëgg daal, boo leen ko woowee incha Allah dina leen ko defal. Di remercier waa Kaneen Beauté, ñooñu ba cité Aline Sow, lépp luy xeetu maquillage, make-up, mariage, cérémonie, lépp lu ngeen bëgg ci wàllum nit daal, jigéen jekk mel ni la neex, même góor, soin du visage, pédicure, manucure, pose ongle, cils, lépp dañ koy def macha Allah, pose greffage, létt lépp dañuy def. Salon bu mucc ayib la, boo fa duggee rek da ngay daal di bég, ndax déco bi rek macha Allah da ngay am contentement ba bëgg a toog rek, bëgg fa yéenu toute une journée. Kon waa Kaneen Beauté macha Allah ñoo ngi ba cité Aliou Sow, boo leen woowee si 77 732 92 18, dinañ la recevoir wala ñu déplacé wu te defal la ay maquillage, defal lépp loo bëgg dañ la ko defal. Merci beaucoup waa Kaneen Beauté. Di remercier aussi tamit Dadouche, temps yi moom moo ma jël en main, moo ma defal ay soins de visage yu baax. Ah, ñu jël mbokk bi ci ligne bi. Allo.
Asalaamaaleykum.
Aleykum salaam.
Mati lay doon.
Waaye Tafsir lay doon.
Maa ngi lay jaar wér.
Waaye nama naal de.
Maa la raw.
Ah, borom rajo Molle.
Ah, gis nga de, senkabar.com.
Waaw kay, senkabar.com ci loo ne.
Ñu ngi doon déglu émission bi ah.
Waa gis nga, dañuy jéem na di góorgóorlu rek.
En tout cas Macha Allah. Thème bi am na solo lool.
Mbaa moo ngi baax.
Donc en tout cas il faut toujours ñuy téye kii quoi, ñuy revenir sur les valeurs quoi.
Waaw, surtout.
Ay xeebaat moom, wax dëgg Yàlla moom baaxul quoi. C'est pas bien.
Baaxul Am sens.
Donc valeurs yi ñu doon jàngal, ay ngor, ay nit ki da ngaa war a gëm sa bopp. Ay am fulla, am fayda, yooyu moom c'est important quoi. Mais xeeb nit ki moom, c'est pas bien, da koy décourager loo ci yu bari. Des fois da ngay bëgg génn sax wala leneen wala dem feneen. Mais da ngay dem ba benn instant nit ñi am na lu ñu lay xoolee quoi. Waaw, xeebaate moom wax dëgg Yàlla baaxul. Te yow sa émission yi day contribuer di defar nit ñi, di yee nit ñi quoi. Donc am na solo lool.
Ah, merci.
Ñu ngi la ciy góorgóorlu baax a baax a baax.
Ah, merci beaucoup, dañuy jéem.
Yaa ngi jàpp ci defar jikko yi quoi.
Dañuy jéem rek pour ñu jéem a changer jikko yi tuuti rek.
En tout cas En tout cas on te souhaite bonne continuation.
Merci beaucoup, merci.
Kontaan nañ lu bëri bëri bëri.
Maa la gën a bég, macha Allah.
Ok, merci beaucoup Mati.
Merci beaucoup Tafsir.
Ok, ciao, merci.
Allez, bye. Merci beaucoup Tafsir boobu rajo Molle. Waaw, kooku sama càmmiñ, sama xarit la, sama frère la, moo may tey technique tey ñu xuloo bu subaa ñu juboo. Macha Allah, bég naa ci moom trop, lu mu contribué am na solo. Nañ delluwaat suñu ay valeur. Nit da ngay gore, nit da ngay nite, nit da ngay am respect ci nit, nit da ngay cëral nit, nit ki doo ko xeeb. Yooyu yëpp ay kàddu yoo xam ne ay jikko yoo xam ne dañ ko daan intégré dañu ko daan intégré suñu yaay, suñu papa dañu ko daan intégré. Nit da ngay gore, xam sa bopp, xam fi ngay teg sa tànk. Du fépp bu fuñ la fekk duñ la ca xeeb, ba fuñ la fa fekk jox la cër. Nit ki waroo def waruñu la fekk fee naan accim di la soofantal wala di la tuutal. Nit da nga koy moytu. Kon jikko yooyu suñu yaay daañu ko daan wax, jikko yooyu xam suñu papa yi, suñu maam dañ ko daan dugal suñu ay nopp. Kon dañ ko war a jikkoowee, yar ko suñu ay doom yi, waxtaanee ko suñuy biir, jéem a changé jikko, changé doxalin. Bu ñu topp jamono rek ba changé level bi rek di àgg fa nga xam ne àgguñu fa, nañ jéem a wàccee niveau yi. Na ñun ñëpp ay doomu aadama lañ, ñun ñëpp Yàlla moo ñu sàq, fa la ñu jóge te fa la ñuy dellu. Kon boo bëggee yëkkati sa bopp rek wàcce ñeneen ñi rek, Yàlla dalay wàccee. Ku bëgg a yëkkatiku da ngay wàcc sa bopp, Yàlla yëkkati la. Boo yëgalee sa bopp, Yàlla dalay wàccee, suufal la ba kenn ku la gis dalay xeeb, ba ku la gis du la naw, du la jox cër, du la respecté. Kon nañ defaraat toogaay bu baax a baax a baax. Dadouche borom soin de visage yi, pédicure, manucure ak ne peau grasse, oh day xeex ak ñoom, moo ci mën fuuf. Képp ko am peau grasse sa kanam ak ne picc lu sonal la, boo demee ci moom la koy nettoyer ba mu set, moo ci mën fuuf. Mooy ba cité Fadia, soo leen ko contacté ci numéro téléphone am 76 351 99 59. Instant dafa nekk promo 50 %. Li mu doon defaree 20 000, 10 000 la. Lu mu doon defaree 10 000, 5 000 la. Lu mu doon defaree 5 000, 2500 la. Kon Dadouche macha Allah, bëgg ñëpp bénéficier wu ci, surtout décembre bu ñu nekk nii, ñëpp la bëgg seen kanam yi belli, seen loxo yi nooy, seen tànk yi nooy, seen yaram daal di baax. Dadouche daal moo ci mën foofu, macha Allah. Merci beaucoup Dadouche. Mama Jatu, mama Jatu, mama vaisselle, borom vaisselle chic yi. Képp ku xamante ne da nga nekk nouveau wala nouvelle mariée, boo demee ci moom dina la jaay, dina la conseiller, dina la teg ci ak dina la jaay ay vaisselle yu chic, yu tubaabe, yu mu ne mut foo ko teg dañuy xam ne yow mii moom fu nga jógee ke la jaay naxu la. Kon mama Jatu borom vaisselle yu baax yi moo ñu ba Cambérène 2 en face pharmacie Mandione Laye. Soo leen ko woowee 77 510 57 93, Mu jàkkaarloo yéen, defante yéen du baax. Ñooñu ñoo nekkoon si ay sponsor yoo xam ne ñooñu doon gunge ci biir émission bi, ndax nee nañ peccum liir bu neexee mag ndey jaa jàpp ca mbagg yi. Tey ñoom it dañ cee jàpp bu baax a baax a baax, bu am solo. Ah, ñi nga xam te dañuy woote, ku ci mel ni, attends ma xool. Waaw, ku ci mel ni Mama Africa woote na ci émission bi, Jules depuis Barça, Ndeye Penda depuis Ginnaaw Raay, Ata Jumelle depuis Parcelles, Idi mooy macha Allah, ak Tafsir borom rajo Molle, ak ñi nga xam ne bëggoon nañu woote te tamit te dugguñu. Ñooñu ñëpp tamit di jéggulu numéro boo xam tamit bi ma ko joxee te duggalu ma puce bi, maa ngi jéggulu. Ma erreur boobu man la, maa ngi ciy jéggulu bu baax a baax a baax. Ak ñi nekk Facebook di commentaire, di partager, di aimer, di poster, def yëpp, man daal bég naa ci yéen. Abonné yi nga xam ne ñoo nekk YouTube aussi tamit bég naa ci yéen. Képp ku abonné wu Mananchou TV ci YouTube bi, bi yóbba nga dem abonné ji Mananchou TV ci YouTube bi, bég naa ci yéen trop. Su ko defee ñu gën a mën a yaatal, gën a mën a yokk affaire yi, mën a dox ci kaw ci kanam ci lu baax, incha Allah. Lépp rek pour yéen lañ fi nekkal nag. Lépp la xam ne dañuy avancer, jéem a copp ci jikko yu bon yu yor, jéem a changer doxalin bi, ci la ñuy dox. Lépp la nga xam te day daf ñuy dimbali ñun ñëpp, ci la ñuy dox. Thème bu ngeen am tamit, boo leen ñu ko proposé aussi tamit, dañ ciy waxtaane rek, ñu waxtaane ko, xool nuñ koy jéem a changer. Képp ko am problème sa couple, sa famille, lu mu mënti doon, boo leen ci waxtaanee rek, dañ ci jéem a xool nuñ ciy jéem a trouver solution ba ku nekk am stabilité sa famille, am stabilité sa bopp, am stabilité sa dund. Ñu ci loolu lañ bëgg a dox, ci la ñuy dox, di ñaan Yàlla jàppale ñu ci bu baax a baax. Na xeebaate nekkul la nga xam te ne ay jikko yu bon a bon la, ay jikko yu ñaawteef yu bon la, racisme laa ko mën a tuddee. Lépp loo xalaat rek ci lu bon rek, xeebaate mooy ci biir. Na xeebaate dina la pousser ba yow da ngay jéppi nit ki, dañ lay jéppi sa à la fin, dañ naan kii dafa xeebaate, ki kenn du wax ak moom, kii da ngay wax sax mu lay wàññi, ki da nga koy woo sax mu lay toroxal. Day dem ba benn instant da yow sa bopp yu au lieu ñoo nga marginaliser nit ñi, nit ñi ñoo lay marginaliser. Dañ naan kii wérul, ki dafa dof, ndax kii yenn comportement yi doomu aadama waru ko comporté woo. Niveau boo nekk rek, xam nga niveau bi nga nekk, Yàlla moo nu ko séddee. Bu dee am koom-koom la, Yàlla mooy maye. Juróom baaraam bi mu ñàkk tolloo, Yàlla noonu la yore ay teraangaam di ko jox ku ko neex. Yàlla ay magasin am la yor di xool ku ko saf, mu yëkkati ay millions yu bari dénk la. Xool Amina jël ay milliards yu bari dénk ko. Xool Mati mi jël ay fukki dërëm dénk ko. Xool Mama Africa jël ay këri kër, ay immeuble immeuble dénk ko. Kon loolu Yàlla moom moo koy def, mooy xool lu ko neex ci jaamam mu dénk ko ko. Buñ ko nangoo accepté ko rek, gëm Yàlla, gëm ndogal suñu borom rek, yaakaar na duñu xeeb kenn. Ndax Yàlla lu la mënti may ci teraanga, mën nga xëy tey ji mu xëy nangu lépp. Boo daan balballu ci kaw nit ñi, di wane sa bopp, di accélérer ci oto ci mbedd yi, wan ne faale woo kenn ci koñ bi, koñ bi fi nga dëkk sax nga leen xeeb, mu pare nga mu jaral la sax nga déplacé wu sax dem dëkki feneen koñ bu chic, Yàlla da lay toroxal. Da ngay xëy mu nangu li nga yoroon lépp. Yow ya nga xam ne da nga leen xeeboon, yow yaay ñëwaat ci seen ginnaaw, topp leen, di leen si booru, topp leen, di leen neexal. Kon mu nekk ay jikko yi nga xam ne daal jarul, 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 jarul jikko woo, jarul def. Nekk na lu ñaaw daal. Bañ a suñu mbokku kaamaan si da ngay gis dañ koy dund. Da ngay ñëw jugee ak extérieur ñibbi si Sénégal, amaana fa nga nekkoon yoroo lu bari, da dajale nga ba am sa njëgu billet, nam ma sa famille, bëgg leen teg bët, ñëw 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 seet si leen, ñu lay wàññi. Ba nga jugee voyage indi fi dara, kii de xamul lu mu nekkee dëkk ba, kenn xamul lu mu nekkee réew ma. Wàññi la, di la tuutal, di la torturer ci biir kër gi. Fukki dërëm du la may dara. Bu ñuy teg añ sax du la woo, parce que ñaan yow yaa jógee extérieur indi woo dara, kon du la wax, du la boole ci dara. Ku amoon yaakaar ci yow ñëw xam ne ne yow yoroo dara, dañ lay commencé xeeb, dootuñu la boole ci benn programme. Kon mu nekk ya nga xam te ne yu ñaaw a ñaaw a ñaaw dañ koy def. Nañ éviter loolu, te ñun doomu aadama rek ñooy defante. Nañ ànd te Yàlla rek tax, jàppalante Yàlla rek tax. Ku nekk Yàlla moo la fi sàkk, ku nekk Yàlla la fi indi, te heure bu ko soobee da lay jël yóbbu. Kon xeebaate amul benn njëriñ, amul sens, amul benn sens. Ay da ngay xeeb ni ki ndax askan gi mu bokk, ndax kii ñeeño la wala kii tukkuleur la, du ma jëflante ak ñoom, ñii duñu ay noble, man noble laa, man buur laa. Yàlla mooy buur, cër boo mënti am Yàlla moo la ko may. Kon nañ éviter yooyu. Man sama famille ay kii lañ, ay noble lañ, ay noble lañ, duñu sëy ak ay baado la. Sama doom du takk baado la, sama doom du sëy kër baado la. Da ngay gis sa jigéen sax day sëy ji kër jëkkëram sax, amaa nag moom famille bu mu bokk ñëpp leen di naw. Moom mu sëy ka nga xam te moo ko bëggal boppam dem sëyal ko, mais day ñëw ba ci kër gi di wane boppam ne carrément man famille bu baax laa bokk, sama papa dañ koy tagg, sama yaay dañ koy woy, man dañ ma war a teral. Kon yéen du ngeen dara. Te yow yaa ngi xeeb ba xeeb sa jëkkër, ba lépp lu mu la mënti jox danga koy xeeb, lu mu la mënti defal ci kaw suuf danga koy xeeb. Parce que lan, li nga teg sa bët, dangay wan ne carré xalaat fi nga jóge.
Gis nga, boo demee ba wàccee sa bopp rek di ànd ak kenn rek, kon àndal ak moom ci niveau bi mu nekk. Ñun jigéen nañ ci bàyyi xel. Waroo xeeb góor. Nit ñëw di la doxaan nga xeeb ko, naan moo xam kii daal, kii dafa yabaat, kii xamul boppam, kii est-ce que xam na boppam? Ba yow Yàlla bu la natt bu ko dugg ci nga xam te ne yor lu bari, danga koy xeeb. Bu dépense am lépp lu mu mënti doon, danga koy xeeb. Góor it même chose, bu dugg ci jigéen pour comme ça nii nii rek, parce que ma neex na ma dugg naa ci, xamoo sa famille. Na sëy du yéen ñaar kese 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 kese, famille bi ci lañ bokk. Sa yaay, sa pap bu ñu d'accordul, keneen ak keneen d'accordul, boo takkee doomu jàmm indi ko, danga koy sonal. Ak loo ko bëgg bëgg, boo ko indi danga koy sonal, parce que dañ koy xeeb. Dañ naan kii famille bu ndóol la bokk, ñi yoruñu dara ci kër gi, ñi seen koñ dañ leen di sarax, ñi yalwaan bu am ci kër gi ñoom lañ koy, dañ leen jox ay kii. Boo génnee asaka ñoom lañ koy jox. Yi gis na xeetu wax waxi ñaaw yu salte yooyu nit di ko wax, parce que nga ne kii boo ko takkee kan tey ji yaayam du la teral, papam du la teral, na amuñu ko. Yooyu dafa ñaaw. Nañ éviter lu ñuy def, parce que Yàlla moo séddale teraanga bi la Yàlla dénk. Boo coppatee di jàppale ñi nga xam te yoruñu, ñëpp ay am. Lu tax Yàlla sàkk asaka? War ñun ñi mën a dimbalante suñu biir. Yow boo yoree million bu am nga nekk sa koñ amul fukki dërëm, yow yëkkati say million tibb ci jox kooku, bu yàgg day am. Loolu tax Yàlla sàkk asaka pour ñu dimbalante suñu biir. Mais yow nga yor say million téye, doo joxe asaka, wala boo ko jox, jox nga xam te doyewu ko dara, amul sens. Kon affaire de xeebaate nañ ko bàyyi, amul sens. Mais ne sens te thème bi sax boo ci dugg bu yàggee sax day yëngal sa xol. Maa ngi jéggu la, maa ngi xaabaabal, maa ngi bëgg a mer sax, maa ngi jéggu la bu baax a baax a baax a baax. Lépp lu dëng rek xamal ne man mu wax mii rek la. Li ci baax rek Yàlla na ko Yàlla def mu nekk jàmm ci ñun, Yàlla def ko mu nekk xéewal ci ñun, Yàlla def ko mu nekk coppite suñu jukko yu ñaaw yu tilim yu ñu yor. Yàlla ñu ko Yàlla defal, Yàlla ñu Yàlla sàmm bu baax, Yàlla ñu Yàlla aar. Di jéggaluwaat bu baax a baax a baax ci xaabaabal bi ma xaabaabal, dérapage bi ci mën tamit maa ngi jéggalu. Remercier naa tout le monde, bég naa ci yéen, di la jox dig daje ba samedi ci beneen émission ñi tas kër yi. Bu leen fàtte tamit Maman Chou tey beauté dina ñëw télé Fulbe def invité Dadouche, macha Allah, ñu war def émission bu toj lundi rajo Molle, mercredi rajo Molle. Di leen jox di daje, allez bye, kontaan naa ci yéen bu baax a baax a baax, bye.